Gis nga booy bi?
Waaw, gis naa ko, waaw.
Booy bi daal nee na moom daa tubbi nekk ab chrétien, diine l'islam neexatu ko, mais dafa dem tubbi nekk chrétien parce que xam na ne foofu mooy yoon wi.
Waaw, maa ngi daj ay vidéo am de.
Ah, gis nga ko?
Waaw, maa ngi koy daj, maa ngi daj ay vidéo am de.
Ah, tey nag la actualité bi dugg, man laa ko gis.
Fan yii yëpp maa ngi koy gis, ñaari fan yii yëpp maa ngi koy gis.
Xaaral ma woon la ko bu baax. Alors xam naa ne yaa ngi koy gis, xool ko bu baax, gis nga ko nii?
Gis naa ko kay.
El Hadj la tudd, El Hadj.
Ñaaxayam bu rëy bii mu mel ne man. Bu njëkk ci nekkul jullit sax ndokk bu mu demee. Dafa te tuñu du tuñu jullit yaa mën a tax xamoon naa ne doo fi sax. Waaw, jullit day xaw a rafet tuuti sax.
Am ak leer, am ak leer.
Waaw, soo sa kanam gi mel ne marché nawet. Demal, demal, soxla wun la. Ñun ku nu banu bala. Bu mu dem jàppoon nan la sax. Baax rek.
Saa yi daa tubbi de, loolu de la wax moom.
Sa mosoon naa jàpp sax.
Ah, loolu la wax de moom, loolu la wax.
Man waaw, buñ ko xoolee ba si biir, ba si biir a biir biir, est-ce que moom mosoon naa jàpp? Déedéet.
Léegi baxu lu Yàlla wax, nga nekk jullit ba mu neex la, nga ne nekk buggutuma nekk jullit, man daal nekk chrétien moo ma neex, bàyyi naa diine l'islam.
Waaw, bu fekkoon atte bi, atte sariya mi ngi daw, kii ab atte nañ kaa war a rey.
Ah bon?
Ku ko def génn ci diine ji, sa atte mooy dañ laa war a éliminer yow. Bokkatoo, dañ laa war a rey. Mais nag comme nag réew mu nekk réew mu laïc la, atte sariya doxu fi, am na droit def loolu. Kenn amul droit rey ko, ndax ku ko rey dem ci kaso bi. Waaye nag na ko bir ne moom ab atteem moom bu doon atteb sariya day dox, mooy dañ kaa war a effacer. Beneen bi ci topp mooy parce que lii ay fait yu raar la, yu raar a raar la. Bu dee ni mu ko waxee nii noonu la demee, kii la waroon ci moom ab taxawu ci moom, ay waajuram defuñ ko ci moom. Ndax doomu jullit ju judd, ñu yar la yarub jullit, jàngal la sa diine ba nga xam ko, fexe ba nga iman nekk ci sa dënn, doo musa tubbi di nekk leneen lu dul ab jullit. Am na loo xam ne nag ñàkk tawféex la. Waaw, li Olof Njaay naan njëkk ci mbax sab génne ci biti mooy li fi ne. Maanaam juddu ci jullit, ñu tuddee la turu jullit, nga màgg ci dem ba ci biir, xëy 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 xamoo lu la pes, nga xëy ne yel ban nding diine islam den ne yaa ngi ci jeneen diine, donte man sax diine jàmbur moom dama ciy maandu. Waaye nag dañuy wax rek, moo xam li mu def moom la engagé, moo xool li ko naqari ci diine ji, ñun moomu ci moo ñu ci neex ba mu toog ci. Li ko naqari ci diine ji ba mu génn ci ñun, loolu yi moo ñu ci neex ba mu toog. Xam naa julli fajar gi dong la yow fajar daa nit yow moom moo neexu. Te diine l'islam dafa bëri ay conditions. Diine l'islam dafa bëri ay conditions. Léegi nag problème bi mooy am na ci yoo xamante ni ku ci bëgg a génn moom da ngay bëgg a libre moom sa bopp rek def lu la neex.
Ajul rek ñu kon ne xam naa ne gis nga ko, dégg nga.
Waaw, gis naa ko, mais garaawul man yooyu mooy loolu. Léegi daal moom daal moom boppam. En tout cas daal lim def am na ci plein droit, comme ci réewum laïc lañ nekk. Waaye daal man li ma ko dégg muy wax di mel ne kuy xaw a sabooti diine ji naan ay ba may yalwaan dañ ma doon dóor ak damaa demoon di sàcc pour yóbbul sama sëriñ daara ak yooyu, fenam yooyu teg pa tappaleem yooyu na ko bàyyi. Génn na ci diine ji daal, génn na ci diine, na maandu ci ñun. Bu waxutoon ci ñun nuñ duñ wax ci moom, duñ yëg ne sax am na ko génn ci diine, ndax yaakaar naa jour ba mu génnee lu mat 10 dugg nañ. Ñaari équipe la buñ dee football, kii di dóor 10, kii doog a am benn disciple, yéen xam leen daal.
Xam leen dëgg la de.
Voilà, gis naa ñuy bind ci commentaire yi disciple naan Jésus amati na ndam. Ñun Jésus weddi wuñ ko, Isa ibnu Mariama ñun weddi wuñ ko. Te ñun suñu diine daf ñu obligé par la force da ngaa war a gëm Isa ibnu Mariama moo tax jullit bu wér. Ñoom kay ñoo gëmut suñu yonent, kon kay ñoom ñoo tooñ. Donte àgguñ foofu sax, kon day am lu muy nuru dañuy dugg ci affaire de diine ak yooyu, parce que ñun loolu taxul ñu dugg. Concernant bi mooy kii nii nga xam ne nee na woon ab jullit la woon, dafa xëy tubbi dem dooni leneen lu dul ab jullit, moo xam na ngelawam nangu. Ñun mos manqué wuñu ay titulaire. Diine ji moom bu ci manqué du tee équipe bi doxu moom. Waaw, ndax la mu la ko dérange ci diine ji ba mu bàyyi 10,000 moroomam neex na leen ci diine ji ba ñëw bokk.
Ci mooy El Hadji, El Hadji la tudd.
Voilà.
Voilà, c'est ça. Kon yooyu moom amul.
Waaw, léegi man li ma bëgg a laaj mooy loolu, nit ki nga xam ne donte moom jullit la, du julli wala day faat waxtu julli yi, kooku lu ko Yàlla nar a teg, ban daan la ko Yàlla nar a teg, waxtuma la ki nga xam ne moom daa génn?
Waaw, maanaam xam nga maanaam ci Alxuraan, Yàlla nee na bu yomal xiyaamee dina tiim waa safara, laaj leen ne leen: maa salakakum fi saqar, lan moo leen yóbbee mbugal mu tar nii? Lu ñuy tax lu ñuy tontu? Xaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin.
Allahu akbar.
Li ñuy tontu Yàlla mooy ñun kat bañ nekk àdduna dañoo nekkutoon di julli. Loolu mooy seen
Oh.
Kon ñàkk julli dina
Kon loolu Yàlla da la koy toppee, ñàkk julli boobu wala di néewal kiyal waxtu yi.
Maa salakakum fi saqar, lan moo leen yóbbee mbugal mii? Ñu tontu xaalu, ñu wax lam nakku, ñun nekkuñ, minal musallin, ci di way julli, dañoo nekkut woon biñ nekk àdduna di julli. Loolu kay leer na. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla li muy njëkk a xool, awwalu maa yuxaasibu alal mari as-salaa, li ñuy njëkk a xiyaas ci jëfi ab jaam mooy julli. Bu jagee lépp jag, Yàlla bu xoolee sa julli nga góorgóorlu ba lépp jag, du xool leneen, da lay sant, gërëm la, tàbbal la àjjana. Waaye bu xoolee julli gi dara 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 baaxu ci, danaan la ci des jër xool, amul soxla ci li ci des. Yonent bi nee na julli bu doon diine am na am mbaar, mooy jën yu ko yanu, képp ko màbb xamal ne màbb nga mbaar bi.
Allahu akbar.
Li tàqale diggante julli bi ak naa ak yéeféer bi mooy as-salaa. Kon kay loolu leer na. Julli, jullit, jullit, julli, gisoo ñaari mooy yi.
Daa ànd sax.
Voilà, c'est ça. Ab jullit niñ koy xàmmee mooy dafa war di julli.
Julli.
Ndaxte julli dafa doon li nga xam ne gis nga ibaadaat yëpp bi ko Yàlla waree jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa yebal Jibril mu andil ko ko. Waaye julli moo ci loo xam ne Yàlla da koo fonk ba da koo convoqué, mu ñëw, mu joxal ko ko boppam. Moom kon dèjà loolu Yàlla caaxaanu ci ba pare digg ci yool bu rëy. Ah sëñ bi, yooyu dooy caaxaan. Kon daal dafa am loo xamante ni moom ku jàngut diineem wala ku yarut yarut diine wala koo xam ne imaan feesul ci ab xolam rek mooy def yenn yi. Waaye ki nga xam ne si doomu jullit xaqan la, judd ci ak njullit, ñu yar ko ci jullit, jàngal ko Alquran, jàngal ko xam-xam, yar ko mu am tawhid, gëm Yàlla, xam yonent bi, wallahi laasim du def yenn jëf yi. Mais nag imaan bu woyof mooy tax nit génn fii ñu détourné ko. Te nag dinaa la xamal leen de, bëri na ci booyu échappé lii nii tubbi, man échappé naa ko.
Tubbi.
Waaw, ndax dafa am ay genre nit yoo xam ne xaw ma ci ban secte lañ nekk, dañuy yor ci kër yi porte à porte di propagande booy yi. Man jamono bu Ngor am na benn tubaab ak benn nit ku ñuul ku ma ko doon def. Chaque weekend dañuy ñëw sama kër, man kese maa fa dëkkoon boobu, parce que immeuble bi man maa ko tabaxoon, R+3 la. Léegi bi mu ko tabaxee ba pare, borom kër gi def ko appartement meublé, mu jox ma fa benn appartement, man ma dëkk fa. Dëkk naa fa 2 ans man kese. Benn jour daal laa toog, am ko ci buntu kër gi, ma tijji. Li ma la wax ni Yàlla la, Yàllaa ma tiim.
Normal.
Bu jigéen ak benn booy bu góor. Ma tijjil ma bunt bi, ma astaghfirullah, ma tijjil leen bunt bi, ñu ñëw daal may nuyu, ma nuyoonteeg ñoom, jàmmasanteeg ñoom. Ñu ne ma ñun de dañoo ñëwoon indil la ay xabaar. Man leen xabaar yu demee na? Ñu ne ma ndax mën nga ñëw may ñu waxtaan? Man leen bismillah. Ñu jekki ñu toog, mu may posé ay question quoi, ne ma yow lan nga? Ma ne ko man de musulman la. Mu ne ma noo tudd? Ma ne ko Maam Cheikh. Mu ne ma noo sant? Ma ne ko Fall. Mu ne ma foo dëkk? Ma ne ko Touba, ab murid la, affaire yooyu noonu. Léegi mu di ma maanaam di ma jéem a convaincre ci yeneen i mbir, ne ma waaw, ñun lii ñuy woote, kenn ku ne mën ngaa nekk ci li la nekk, waaye woote jàmm la, woote nangam la, woote xéewal la, woote booloo ànd dimbalante, nangam nangam, dugg na fii, génn na fii, waxtaan. Ne ma mën ngaa liir? Ma ne ko waaw, mën na maa liir français de ak olofal. Mu jox ma, mu ne ma dinaa la may benn livre, saa soo xëyee dee ko liir, bala ngaa tëdd dee ko liir. Mu may ma benn livre. Xam nga man damaa dañ kump. Man leen ok, baax na. Mu jox ma livre bi, daan ne ma dinañ fi ñëwaat. Mais bi ma joxee livre bi, bi ma liiree li nekk si biir livre bi, maanaam yu ci bari daf ma jéem a weddiloo samay croyance, yu si bari di ma poser ay questions. Livre bi daf may poser ay questions, man ne ma ndax yaa ngi julli, ndax yaa ngi ñaan, ndax yaa ngi woor, mais ndax yow mii nga dalee julli di ñaan di woor, la ngay ñaan ndax nga ci changement? Daal di mel kon daal ne ma déedéet, kon nag sa xol bi dafa laaj laabal ci xaw ma ndoxum la. Man daal ay mooy seen genre wax yooyu noonu rek.
Xam naa, waaw.
Dañ lay woo ci baat bu sell bi, xaw ma nangam, di ma wax ay wax yoo xam ci biir li man maa ko liir nii di ko gis. Léegi xam nga ñoom dinañ ne kii am nañ luñ commencé jaxase ci xelam, ñu ñëwaat.
Daal di son, billahi wallahi watallahi, ñu ñëwaat sonewaat, ma wuyu leen. Ñu ne ma: "Ah, ñun de ñëwaat, sa gan yi de ñëwaat nañ, maam Cheikh." Man leen: "Waaw." Ñu ne ma: "Ah, lañ la doon wax, liir nga livre bi?" Ñu ne ma, man leen: "Loo ci?" Ñu ne ma: "Loo ci gis?" Man leen: "Ah, gis naa ci ay wax." Ñu ne ma: "Ah, wax yooyu noo ko déggee?" Daal di leen yéen saa man leen da ngeen xoromu. Ma téye leen di leen posé ay questions yoo xam
Waaw, da nga duggal leen ci biir diine ji.
Ma duggal leen ci biir diine ji, di leen posé ay questions yoo xamante ni bir na ma ne ñoom ñi questions yi ma téere bi ti ko posé naa leen questions yi ko gën a tar te mënuñ koo tontu. Ñu ne ma: "Baax na, dinañ fi ñëwaat." Rek laa leen gëj a gis. Xam nga, moo tax ma ne la am na booy yoo xamante ni, am na ñoo xamante ni dafa am ay genre, xaw ma naka lañ koy waxee, yuy wër di faj. Ñoom tamit du ñu ay jullit. Ñu bari détruire nañ ay nit yoo xam ne dañ faa demoon di faju ji bañ tubbi. Am na ci koo xamante ni Tuubaa gii la dëkk, mokkaloon na alxuraan, géeju woon na ci fiq, dafaa demoon feebar, ñu di ko faj ci seen affaire yooyu noonu, ba xawma luñ ko fa jox mu naan. Booy bi léegi tubbi na, nekkatul ab jullit, changé na sax turam. Affaire bi sii woon na sax ci réseaux sociaux yi, benn booy bu jigéen. Te am na keneen koo xamante ni nee na yaayam tamit noonu lañ ko def. Kon am na ñoo xamante ni li leen di génnee ci diine ji ñu dem ci jeneen diine, Yàlla xam na ne du ay caaxaan. Am na ñoo xam ne seen bopp daa woyof. Jàngu seenum njàng sori, buñ déggee yenn wax yi mën nañ leen a si sawaay ñee seen téere yee la ca ne livre bañ ma joxoon, wallahi buñ ko joxee ku jàngut am njàngam soriwut, day xeeb li ko Yàlla defal. Day jàpp ne am na waneen yoon mu war a mën a jaar ba ay soxlaam faju. Te ñoom tamit xawma genre ONG lañ, xawma dañ lay dimbale, dañ lay jox xaalis.
Waaw, dañ lay jàppale.
Dañ lay jàppale, di la jox xaalis, naan la am na ay financement, loolu lépp wax nañ ma ko. Ñun dañuy jàppalante ci suñ biir, xaw ma nangam nangam, xaw ma nu mu demee noonu, ba ne ma dañuy de am na fu ñuy toll sax dinañ la jox nga am loo jàpp, ndax nangam nangam, l'islam diine nang diine nangam, de kenn ku ne da ngaa war a moom sa bopp, xaw ma daal, man daal man wax.
Maanaam liberté, ñoom affaire de liberté, da nga war a libre ci lépp.
daal Dañoo war a génn ci toog di tàllal suñuy loxo Yàlla di ko ñaan ak di nangam nangam, dañoo war a xaw ma laabal suñu bopp, xaw ma ci man daal waxi dof yoo xamante man ñii daal damaa yaakaar ne ci caaxaan lañ ne. Kon dèjà loolu buñ fombee xale boo xam ne am njàngam sariw, tawhiidam dëgërul, imaanam dëgërul, barke alxuraanu karim laa la wax, mën nañ ko détruire. Gis nga sëñ Mbàkke mi nii ne dund na loolu moom tamit. Kon bëri na bëri na ay nit yoo xamante ni même ñoom buñ ko dund, dajee nañu ku ko dund wala dégg nañ ko ci réseaux sociaux yi. Billaahi, booy bi nee na ma ñoom Guinée Bissau lañ dal, booy bu góor bi dañoo mujjoon sax, man ak moom ci soose lañ doon waxtaan, màkk góor gi. Su ma ndaw si waxee français yoo xam ne dégguma ko, dama naa ko lan la wax, mu làkk ma ko ci soose. Mais ñoom xam naa biñ ñëwee nag may wax olof ak soose, jàppoon nañ ne dal nañ ci man, waaye nag xamuñ ne damaa dëgër bopp. Ñaari yoon daal lañ fa ñëw, xam ne kii mënuñ ci moom dara, ñëwaatuñ fa. Bàyyam ak seen livre boobu sax, livre ba liir naa ko ba mu jeex tàkk, mënuñ ci man dara. Max yaa ko mujj lekk. Max yaa ko mujj lekk. Bari na de, billah, ay secte yu bari ñoo nekk fii ci réew mi, ay secte yu bari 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 bari. Am na ñoo xamante ni maanaam dañuy yor lu mel ne ay flyers yu ndaw di ko séddale ci mbeddi Ndakaar yi, naan xawma booy ñëw andaaleel ab butéel, xawma andaaleel ñu waj ñu faj sa jàngoro ju nekkoon ci yow, fajaale say soxla. Boo fa demee yeneen lañ lay wax.
Kii nee na j'ai un camarade de, kii nee na moi je suis en France, j'ai un camarade de classe qui fait pareil. Nee na am na xaritam bu mel noonu, même chose.
Billaay, ñu ci bari la leen di tumbiloo du caa génne ne dañoo xool diine l'islam mu nuru leen ay caaxaan ak i tappale, ñu xool diine jéeg muy dooni mu jàpp mu nuru leen dëgg, ñu dem ca. Ñu ci bari dañ leen a defal lavage de cerveau. Billahi wallahi tallahi, li ma lay wax du ay caaxaan. Kuñ ci bàyyeeg sa sago képp képp képp, du yaay fii bàyyi diine ji di dem ci jeneen diine. Ay moom nag moo xam, wàññiwuñu dara, wàññiwuñu dara. Yow yaa ngi nii, keroog am nañ kenn koo xamante ni tuub na. Waaw, jeex.
Waaw, yàggul dara, ci man la jaar de, wax dëgg Yàlla.
Mi ngi noonu.
Ni ma damaa bëgg a tuub.
Voilà, c'est ça.
Na ko kaay.
Jeex na, mi ngi noonu. Léegi nag problème bi mooy am na ñoo xamante ni moom ñii kii ñii daal jàpp leen ne ay moom buñ nekkoon ci diine ji duñ ñu jariñ dara. Kon buñ génnee ci diine ji wàññiwuñu dara. Imma nag man gis naa benn waay buy commentaire léegi di ñaxtu soo waay bu dee ab catholique nga, man maa la gën a respecté catholique yi fop fop fop, du ma leen tooñ.
Mu ngi def demande boobu ba léegi.
Waaw, gara bu dafay indi ay coow rek, waaye man Yàlla xam na ne du ma wax ci diine jàmbur, du ma tooñ, maa leen gën a maandu 100 000 yoon, te doo mas a dégg ma weddi seenub yonent, te doo mas a dégg ma wax ci seenub yonent lu ñaaw, doo mas a dégg ma wax ci seen diine lu ñaaw.
Waaye nag bu waxtaanee suñu diine jotee, du ma la ci sedd cër, damay wax li Yàlla wax. Bu la naqari nag yaa xam, sama yoon nekku ci. Bu ngeen bëggee toog ne seen diine jooju diw doome Yàlla la, da ngeen koy wax te du nu naqari, wala bu ñu naqari mënuñ ci dara. Bu fekkee li may wax ni da laa neexut, da ngay dem ba ñuy waxtaanee leneen diine islam nga ñëw. Diine islam moom léeg-léeg bu ma leeralee yenn textes yi dina agressé diine jàmbur, waaye sama yoon nekk ci, waxi Yàlla laa wax, du sama waxi baay. Ah, Yàlla moo wax ma nett li ko ma mer nga wax ak Yàlla.
Waaw, du say waxi baay, du say wax de.
Du sama waxi baay, du sama waxi bopp, waxi Yàlla, Yàlla wax lii. Ah, wax dëgg Yàlla nag, man loolu mënuma ci dara. Bu ngeen ñëwee dem leen ci Oustaz Diane kay, mi ngi di leen xaar. Ku bëgg a débat demal ci moom. Oustaz Diane moom ku xamul dégg, xam nga Oustaz boobu.
Xaw ma ko de.
Lim leen di wan ay pasteur lay dajale di leen duur ba ñu tëddal seen bopp. Oustaz Diane xamoo ko? Benn ñag la nii tamit sol koppati mi nii tey def ay di confrontation ak gars yi wala ci appel nga woote.
Dee ma ko envoyé.
Dinaa la partage ay vidéo, da ngay riyee ba tëdd ci suuf, barke sëñ la. Wala moom rek laa toog léegi, damay toog du ma def dara, ma dem dugg paasam di seetaan moom ak pasteur yi. Kon dañuy indi seeni jali téere nag. Moom benn téere la yor, Saxiixul Buxaari la yor wala Saxiixul Muslim wala Kaamil Alxuraan wala Sëñ Tuubaa Mbàkke, di leen duur duur yu xam. Non, non, jaan day rey nit quoi. Léegi am na waa joo xam ne ni wër Sëñ Tuubaa Mbàkke, waaj daa mujjee sax bàyyi bi la waa ji ne ko mënatuma, amatuma lu mu waxtaane yow, parce que yow dangaa compliqué, parce que yow ci say wax yu bopp ci la lay daanelee.
Coincé. Waaw, parce que dañuy dugg foo xam ne parfois day uteeg
Voilà, maanaam dañuy wax wax joo xamante ni du neex a layal.
Waaw.
Xam nga boo nee yonent Yàlla Isa mooy Yàlla. Yaa ngi dégg? Ñu leen ci Yàlla Isa, kan mooy way juróomu góor? Nga ne Yàlla. Kan mooy yaayam? Nga ne Mariam. Ñu ne kon ñaari Yàlla daa am ak jenn yaay. Ñun la léegi kon Yàlla jooju daa am maam, ndax Mariama, wa Mariama ibnat Imran. Mariama kan mooy way juróomu góor? Imran. Kon léegi Yàlla jooju daa am maam. Xam nga loolu day xaw a xoro.
Da xaw a waru, day jaxasoo sax nag, day jaxasoo sax nag.
Xam nga loolu day xaw a naqaree lijjanti. Xam nga loolu day xaw a naqaree lijjanti, ndax sa waxi bopp lañ la tegal. Léegi nag dañ fay nekk di karkari karkari, loolu duñ ko mën a lijjanti. Léegi dañ lay laaj ne la ana Isa, ñu ne faatu na. Ah, léegi ñu ne kon Yàlla ji daa faatu, ñu ne daal xoromu daal ko naqaree lijjanti torop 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 daal. C'est mélangé, mélangé, loolu la leen di wax. Être chrétien, c'est difficile.
Yàlla dee na.
Billah, ah, Yàlla gaañ na.
Xorom na rek. Kon Kon
Xorom na. Yàlla juddu na, Yàlla juddu na, xorom na. Yàlla jàpp nañ ko, daaj nañ ko ci kaw, xorom na. Ah, lii Yàlla yaayam a ngi nii. Ba pare ne doomi Yàlla. Léegi Yàlla ji mooy doomi Yàlla, fils de Dieu, ah, encore Dieu, encore yaay, mère de quelqu'un, Dieu de sa mère. Sa mère, elle a accouché son Dieu.
Loolu moom àndul moom.
Ah, sa mère, elle a accouché son Dieu. Ah, loolu la xorom la de. Compliqué de, c'est mélangé, mélangé, ah.
Li kay plus mélangé la, lépp a jaxasoo.
Loolu day xaw a xorom moo tax ama wax yoo xamante ni ki gën a garaaw ci ñoom, ki ëpp xam-xam ci ñoom, boo ko andi woon fii fan yii mujjee gi nag, faa nga nekk esprit saint doo ko mën a comprendre lañ lay wax. Esprit saint jooju nag laa xam mooy lan man, xel mu sell.
Xel mu sell.
Xel mu sell àggul foofu.
Yàlla ne amul xel mu sell moom.
Déedéet, déedéet. Waaw, xam nga ama diine islam ji dafa doon loo xam ne dañ la koy mën a wax nga koy comprendre mu leer nañ ñi. Muhammad Abdullahi mooy baayam, Aminatu mooy yaayam, Abdul Mutalib mooy maamam, Màkka la juddoo, Madina la faatu, fii lañ ko denc, mu leer nañ. Waaye sëñ nag wax dëgg Yàlla nag, ah, nañ jàll ci leneen ndax daal kiimaan la.
Moo gën nag.